Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet, mu mel ni ñu ngi fii si daara Soxna Jaara bi, fa fas yéenee taxaw ak soxna si ci fondation Soxna Aïda Ndiaye Badalo, di ko laaj nu liggéey bi di demee fii si Porokhane ak coono yeeg yëpp. Ñu ngi la koy laaj ak di la laaj sa tur, waaw.
Asalaamaaleykum yéen sunu mbokk yu baax yi, sunu xarit yi, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. Man nag maa ngi tudd Soxna Kumba Suuna ñi nga bàyyi faalu Maam Jaara, meññeefu Ayda Ndiaye Badalo, jàmbaari Poroxaan joojee nga xam ne kenn du mel ne moom, barke Soxna Jaara. Waaw, waañ wi nag dañu fee nekkoon ak moom mu toqi ñu. Man nag ci ñi fi mujjee ñëw ci laa bokk. Waaw, daanaka maay caatum waañ wi, ndax man maa fi mujjee ñëw, waaye ma dund ak moom lu bari nag, ndax nit di nga mujj ci béréb sax nag te na nga fay mel day jéggi dayoo daal, ndax Cheikh Ibra daanaka moo mujjee ñëw ci sëriñ bu mag bi, waaye ndaa mujj jël lépp. Man nag moo ma bëggaloon boppam, tegoon ma it fu mu tegut kenn, wax dëgg Yàlla ci li ma xam, ndax nit ku ne nam la def rek ngay xam. Nam ma defoon nag moo tax ma yaakaar ne rek man maa moomoon yaa Ayda. Ba tey jii nag képp ku fi nekk da ngay defe ne yow yaa moom yaa Ayda, waaye maa ngi waat ci Soxna Jaara ne du kenn ku koo xam ne mën ngaa doon yaa Ayda. Du ci jëfam, du ci jikkoom, du ci loxoom, du ci tabeem, du ci njàmbaaram, du ci bëgg Soxna Jaaraam, du ci yéeneem. Kenn mënu koo doon, kenn mënu koo wutu. Yaa Ayda daal dañu fee bàyyi ñun ñuy doxal dawal suñu yéene rek. Amuñu lam amoon, mënuñu lam manoon, waaye ñuy dawal suñu yéene rek. Bu ñu jógee dugg ci Baay Faali Maam Jaara yi ak murit Sëñ Bamba yi, lu ñu jox rek ñu indi fii.
Waaw, kon soxna si, yéen nu ngeen taxawoo soxna si ci ginnaawam ci liggéey bi, Soxna Aïda Ndiaye Badalo?
Xanaa nag lu waay am indi rek. Soxna Maam Jaara Ndiaye mooy sunu jëwrin, moom ca kër gu mag ga lay nekk, kër gu Soxna Ayda ga ca biir Poroxaan fa lay nekk, moog waa daayira Pikine bi. Ñun nag, ñun ñi daan ànd ak moom, ñun ñooy nekk fii. Lu waay am rek indi nag, ñun ñëpp nag lu ñu am rek indi, kenn xeebul dara daal. Ñii dañuy indi ñaari nag, ñii di indi ñetti nag, ñii di indi ndugg, ñii indi diwlin, ceeb, ñëpp lu waay am rek indi. Ñun ñi daan ànd ak moom daal, lu waay am rek indi, waañ wi riir, ndax bëgguñu waañ wi nelaw benn yoon, dañuy bëgg waañ wi toujours muy yëngu rek.
Kon daal mu mel ni seen waañ wi am na yokkute bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, am na yokkute, ndax man mii di wax ak yow, bi muy dund 40 ginaar laa daan togg, su ma ñëwee def ko ndékki joxe ko. Te nag at yii ñaari ñaari nag laay rey boole kook ay ginaar, te am na ñoo xam ne raw nan ma ba romb ma. Kon waañ wi kon macha Allah, bi mu ñu wanee ginnaaw gën nañ cee góorgóorlu. Nu koy ñaanal nag ci darajey Soxna Jaara mi mu doon liggéeyal, yàlla na maqaamam gën a yokku, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, mu dajeeg ngërëmal Soxna Jaara mam doon liggéeyal, waaw.
Kon soxna si jërëjëf, kàddu yi rafet na, am na solo, macha Allah, yàlla na leen Sëñ Tuuba fay ak Soxna Jaara mais am fay. Kon ñu
Ba tey nag ñuy ñaanal njabootam nag, soxna maam nu mu tuddati, soxna am Aram Lo ak soxna Ndey Mbàkke. Soxna Ndey Mbàkke mooy taawam, ak soxna Aram Lo, soxna Nogoy Lo ak ñu góor ñi, macha Allah, njabootam gépp daal ñu leen di ñaanal, ay jàmbaar lan. Soxna Aram nag moom mooy borom gàmmo gi, moom ba fi yaayam jógee ba tey mooy gàmmo. Bu gàmmo jotee mooy ñëw gàmmo, andi millions yu bari nag. Fii la koy gàmmoo, mooy gàmmool Maam Jaara yi. Ba fi yaayam jógee ba tey mooy gàmmool Maam Jaara yi, indi millions yu bari ak nag yu bari, rayal Maam Jaara yi, berndeel leen, ànd kook ay rakkam ak i magam nag. Yal na Yàlla guddal fanam ak soxna Maam Jaara Njaay mi seen waajur, yal na Yàlla guddal seen fan daal, wéral seen i cër bu baax a baax, barki Soxna Jaara.
Waaw, kon soxna si am na solo.
Ñëpp nag.
Am na solo. Kon ñu jàll si beneen soxna si, laaj ko taxawaayam si kër gi.
Sant Yàlla rek, jëli ci Moustapha sangu-sang yi, ñaan Yàlla sunu boroom, yàlla na Yàlla gën a dëgëral sunu taxawaay. Ah, li soxna Kumba miy wax moom mooy sama jëwriñ, su waxee ba pare daanaka amatuma lu ma ciy wax, ndax man daara ji su ma fi ñëwee sama doom moo fi nekkoon di fi jàng, sama doom moo fi nekkoon tudd Soxna Jaara, ñu koy wax Mor Thiam, mu di fi jàngee 12 atam ci la fi mokkale alxuraan, wàcc tari 13 atam ci la fi jàng xam-xam mokkal, bi muy am 16 at ci la ñibbi si Thiès, macha Allah. Waaye li ma booleeg soxna Kumba mi ba tax ma amalanteeg Ayda Ndiaye Badalo, dama fay ñëw di ñibbi, sama doom di jooy, Maam Jaara di jooy, ma dénk ko ko, mu jël ko téyel ma ko, uufal ma ko, ne ko sa yaay dafa bëgg nga jàng alxuraan mokkal, moo tax mu bàyyi la fi. Ayda Ndiaye Badalo it jël sama soxna Jaara moom nag bëggal ko boppam te Yàlla rek tax. Soxna Kumba mi it jël Ayda Ndiaye Badalo nag def ko muy léppam. Man nag waañ wi aw ma ci lenn lu may wax, xanaa di ñaan Yàlla lépp lu ma am rek ma teg ko ci loxoom.
Jéemu ma cee xam juróom lay doon, xaw ma fukk, xaw ma 20, xaw ma junni, xaw ma million. Lu ma am rek danaa ko teg ci loxoom, ndax xam naa ne mat na ma jawriñ. Moom Yaay Faal bii man mooy sama jawriñ. Poroxaan nag da sama waajuru góor dafa bokk ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñu ko njëkk a sos. Mun ñu nekkoon benn oto bu daan jóge Thiès di jóge kër sëñ Moustapha Bassirou ga ca jàmm gën. Nee na oto bi benn tubaab bu nekkoon Dakar moo leen ko daan abal, ñuy ñëw di màggal si. Sëñ Bassirou di jóge Touba di fi leen di fi dajeeg ñoom. Sama waajur góor nag mi ngi tudd Xusay Caam, sëñ Xusay Caam ma nga Touba di nelaw, waaye waajuram mooy sëñ Maam Birane Caam. Maam Birane Caam moo doon taalibe sëñ Moustapha Bassirou, ci taalibe muy njëkk yu mag ya la bokk, ak maam Demba Faye, ak maam Masiga Ñing, ak maam Modou Diop Ñang, ak Aji Njaate Ñang, ak Alaaji May sa Sekk ca Thiès. Ñooñu ñoo daan njëkk a ñëw di màggal si Poroxaan. Nee na tubaab bi oto bi mu leen daan abal jips la tudd, oto ba jips, ab jips la leen daan abal, moom lañ daan dawalee Thiès ñëw indi ko Poroxaan di ko fay nit ku nekk 35. Loolu xam nga du tey, macha Allah. Booba ba léegi nag Poroxaan a ngi dox ba tey fenn fu ne. Li sëñ Tuubaa wax rek, sama bis sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Kon ñoo ngi ñaan daal ki tax nga xam ne ñoo moo nu fiy indi, nu fiy daje, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Waaye ñu ne barke biñ fiy taasu si, ñun gëm nañ ne Yàlla nga nu koy wan. Ñun sunu lépp Soxna Jaara la, ndax dañu cee juddu, màgg ci, xam ko, miin ko, am ci moom yaakaar, te xam nañ ni ku ko yaakaar mu delloo la ko. Man bi may njëkk a togg añi Soxna Jaara, fukki benn potu mayonnaise laa defar, tekki genn wàllu misu mburu, laxasal ko sama papa, def ko ci mbuus, muy sama waaju bu góor ni ko boo demee añee ko ci yoon wi. Ren ji togg naa sama kër 30 ginaar, ñetti mbane ceeb, joxe ko addee Soxna Jaara ci daayira yi ñu déparé ci yoon wi di ko añee. Kii taxaw jàkkaarloog man sama rakk la, sëñ Kabou Thiam mii di ma filmeel, jànkatu xasaayit, macha Allah. Ah, ma joxe ko ay añi Maam Jaara, doog a takk nag li ma am yónnee fii, te di ko xeeb loolu, ndax Soxna Jaara lu ma ci def xeeb naa ko. Sama jëmm ji de su ma leeroon ne su ma ko daggee def ko ci kenn du ma daan, kon ma def ko ci, ndax moom rek laa gëm, Soxna Jaara rek laa yaakaar. Maa ngi ñaan daal yal na nu Yàlla fa cat. Yéen tamit seen télévision bi fi ngeen bëgg mu yegg, yal na ko fa Yàlla yeggale ci barke Soxna Jaara. Ñu ngi ñaan bu baax daal, yal na Yàlla laf cat. Li nga xam ne moo doxoon ci diggante bi ba 2 at yi kenn màggalul, Yàlla bu ko fi kenn déggati ci barke Soxna Jaara. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen xéewal, defal leen jàmm, taxawu leen, ñaanal sëñ Mountakha, Sëriñ Basiiru, yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne amin, yàlla na nga fi yàgg te wér, barke Soxna Jaara.
Waaw soxna si, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Li nga fiy sàkku si yàgg mbooloo mi, fondation bi ngeen àndal yëpp, fondation Soxna Aida Lo bi, yal na leen Yàlla defal jàmm ak tawféex ak i ngëneel. Mu mel ni dañuy woyal liggéey bi rek, ànd ko Baye Galas Ndiaye ak mbokk yi ñu àndal ñëpp rek. Kon wasalaam.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi taalibe yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen YouTube bi. Ñoo ngi leen di ziaraat bu baax. Comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci màggalu Soxna Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi fii ci Porokhane édition 2022. Ñu nekk fii ci daaray Soxna Jaara yi, nekk ci waañ wi ak mbooloo mi nga xam ne ñooy waa fondation Soxna Aida Ndiaye Badalo, nekkoon jàmbaari Soxna Jaara, di ñaan suñu borom dolli koy tawféex, dolli koy ngërëm ci barkeb Soxna Jaara. Ñu ngi fii taxaw ci ñi nga xam ne ñoo saytu wàllu café gi, Serigne Pam Ndiaye Zikrullah, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar, bàyyi la nga yëkkatil ñu ay kàddu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci biir daara ji, ànd koog suñu wayjur yi ak mboole mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyoo mbooloo yi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibra Fall, sangub sang yi, bay barkeb Cheikh Fall bàyyi góor. Ah, mbokki waa télé bi, ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ah, di wax ni ngi ci bërëb bu tedd bu màgg bi di daara Soxna Jaara Buso, jaara Soxna Jaara Buso Jaaratullaahi, ñu koy wax Soxna Jaara Mariama Bousso, di waajur Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen jaajëfal, di wax ne ah, di santaat Yàlla rek, sant Sëñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di sant Soxna Kumba Sun Ñëng Baye Fall, Soxna Jaara Buso mi nga xam ne moo tax ñu ñëw fii ci daara ji di xidma, te ñu xam ko, te ñu gën koo xam ci liggéey Soxna Jaara bu baax a baax, ñi ñu bari ràññee ko ci yoon wi. Gannaaw bu ñëwee fii nag ci ndigalam moo tax ñu teew fi ak liggéeyu Soxna Aida Ndiaye Badalo bi nga xamante ni ci meññeefam lañ bokkoon. Waaw, loolu moo taxoon ñu teew ci daara ji fii di liggéey. Yàlla dogal tamit bu bis bi daal di jub siwaat, dañuy ànd ak moom, ah, ñu koy wax màjjaal di baaxantal, comme ni ko Soxna Aida Ndiaye Badalo doon defee fii ba Màkka, ku nekk xam ko. Màjjaal bi tamit lépp luñ ci am, buñ xiifoon bay bëgg a dee tax du tax ñu lekk ci. Fii lay ñëw ci waañ wi, gis ngeen ko, benn yi ñu nekk ci café gi, ndax café Touba ku ne xam ne ne liggéey ko yombut, ndax lu toll ne 60 kilo café, ah, wër na Yàlla ak yonent bi, moom lañ doon saaf ak suñu loxo.
Ci cin lañ ko doon saafe. Waaw, xam naa sax danañ leen jox image yi incha Allah. Nga xam ne loolu ci lañ nekk. Café gi de avant ñu koy saafit dañ koo bàcc ba mu set, nga xam ne café day sell comme ni ko Sëñ Saliou bëggee woon. Moo tax ñu andi ko yére yu sell yi ngir liggéey Soxna Jaara bi, di ñaan mu yokk. Waaw.
Kàlla, jërëjëf. Mu mel ni loolu am na solo bu baax a baax, di ci ndokkale bu baax suñu wayjur wi nga xam ni moom moo ko dooroon, Soxna Aida Ndiaye, nekkoon jàmbaar lool. Ku ne xamoon ko digganteem ak Soxna Jaara yi, ku ne xamoon ko digganteem ak daara ji. Tey jii mu dëddu ginnaawam, ngeen taxaw fi taxawaay bu kawe, nga xam ne bu fi nekkoon nii ngeen koy taxawee mënu leen ko weesu. Kon liggéey bi sell na, faaw xana Yàlla na suñu borom dool leen cee taxaw bu baax, dool leen i ngërëm, dool leen tawféex, ndax sell na te barab bi barab bu yaakaaru la. Di ñaan mbooloo mi suñu borom sàmm leen ba mboolem lu ci soxla si yéene woon ngeen eggale ko ba yeggale ko fu kawe njort, barki Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi bég bu baax, di ñaan ngeen taseeg tawféex sëriñ bi, barki borom Tuubaa. Waaw, bég nañ bu baax a baax. Kon xam naa bu ko defee dañuy wéy ci waañu rek, wan leen li nga xam ne moom moo xew ci biir kër gi incha Allah. Waaw kay, sëñ Cheikh Ndiaye Zikrullah, sëñ Cheikh Ndiaye.
Ah waaw, dañuy tuub ndax sikar bi moom la ñu waroon a ubbee, waaye nag.
Waaw kay, waaw, tudd Yàlla du mën a ñàkk, rawatina ci diwaan bi.
Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Addi Seera Fall.
Tubarkàlla, bég nañ bu baax a baax. Kon sëñ Mamor, bu ngeen ñu toppee ñu wan leen leneen ci liggéey bi ci màggalu Porokhane édition 2022, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér, ba lim yéenee liggéeyal maamam ju tedd ji suñ borom kattanal ko, mu defee ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem taalibe bi yëpp. Kon jërë ngeen jëf, ngeen topp ñu, ñu wan leen lépp luy xew fii ci Porokhane incha Allah. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet yi, mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel seen YouTube. Ñoo ngi siyaaraat bu baax comme niñ leen ko waxee woon rek ci bisu Soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Ñu nekk fii ci daara Soxna Jaara yi, ñuy taxaw ak suñu jëwriñ Serigne Souhaïbou Dieng dong di jàngalatu alxuraan fële ca Touba Daara Khoudoss. Ñu bàyyi ko rek mu andi ñu ay kàddu leen ci ki nga xam ne moom moo waral bis bi ba mu rogalaat ba ci suñu yaakaar ju tedd ji si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Suñu Souhaïbou, ginnaaw boo nuyoo, ñu bàyyi la ak say kàddu yoo jëmale ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di béggee mbokki taalibe yi, di yital ci siyaar bi Cheikh Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko wér. Xam naa nag mbirum soxna si lu gàtt rek lañ ciy sànni ndax solo su bëri si, waaye balaa ñu ko sànni dara dañuy commencé ci waxi suñu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ndax ñun murid daa am yoon woo xam ne sëñ bu mag bi dañu ko bi rëddal, mu doon yoon woo xam ne yoon wu leer te neex a jaar, muy ki doon xale, ki doon mag, ba ci ñi nga xam ne ñoo féete wax ci mag ji. Li njëkk li mooy Sëñ Tuubaa dañoo wax: yéen xale yi, fan ngeen jaar, fan ngeen war a jaar? Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu xanil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul ak njub. Ñu ne ko lan lañ war a soxlawoo? Mu ne fastaxilu bil hafzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa. Na ngeen soxlawoo xam-xam te di ko jariñoo, te ngeen watandi ko jotaayu texee di lee. Te it walaazimu man laa yasalu abida li rabbihi ila hudahu xayda. Na ngeen toqoog waa ji nga xam ne da leen di orienté jëmale leen ci ak njub te du jéng mukk. Léegi ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy waxambaane yi, mu dellu wax ci téere bi ñuy wax Tazawudu Subaan ne: yaa maxsara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman xalaa xamal. Yéen waxambaane yi, na ngeen sàkku xam-xam balaa ngeen di jëf, ndax kat xam-xam mënta ñàkk ci nit, ndax dafa doon ñaar yoo xam ne yu am solo, muy xam-xam ak jëfe. Ñëw na ci maxaalix ne fal ilmu wal xamalu jawharaani li xayri yaddaarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe daf lay ñoddi, te it ñooy ñaari mbir yi ëpp valeur ci nit ki, ñooy wurus yi gën a riis. Te it Mu ne boo leen di àndal da ngeen ànd ak boroom xam-xam boo xam ne da leen di jubal, mooy yaquudu bil ilmi wa bil xibaada kama yurabbihi bi tarki xaada, koo xam ne da leen di jëmale ci diine, dàq lépp loo xam ne aaday caaxaan la mu musal leen ci. Léegi nag li gàtt li may wax ci soxna si mooy dafa am image boo xam ne moom la ñuy waree soxna wanee soxna si, te dafa jot ñu changé ko. Image bi mooy lan? Mooy soxna Jaara bu ñu koy wane dañ koy wane image boo xam ne day mel ni 60 ans la am wala 70 ans, te fekk ni soxna si à l'âge de 33 ans moom la am. Léegi nag image boobu ñun moom la ñu war a wane instant bii, mooy image bi ñu xam ni kii soxna la, soxna la soo xam ne maam Jaara gi sax mënoon nañ di ko woowee soxna Jaara, ñëpp xam ni ci zahir tout doonul woon mag 33 ans, xam nga ni at yu bëri ba noppi liggéey liggéey bu rëy bii.
Comme ni nga ko tënkee sax ci wàllu xam-xam. Day mel ni ab jàngalekat la woon.
Waaw.
Yarekat la woon. Ci li at yooyu doon néew néew.
Wallaahi bëri na, ndax benn booy xool gis nga sëñ bu mag bi bëri na lim jàngee loo xam ci soxna Jaara la ko jàngee, te avant ñuy muy toll ci âge boo xam ne war naa mën a dem daara ak jàngi jég yooyu. Kon nag war nañoo xam li am solo ba am solo mooy image bi dañ ko war a génnee, mooy ñu xamal ñëpp ni soxna Jaara tout tànk la woon ci zahir, waaye nag ambition la amoon, mooy fas yéene liggéey liggéey lu raw jant, te indi na ko muy Cheikh Ahmad Bamba. Wax ji loolu lañ ci bëgg a tënk, waaye daal nañuy bàyyi xel ne li ëpp solo bu ëpp solo mooy ñun ndaw ñi ba ci jigéen ñi nañuy jàng ji xam-xam, xale yu góor ñi nañuy jàng ji xam, ndax yoonu murit dafa jot pour l'instant nii nii ñu concentré wu ci xam-xam bi, xam kan mooy Serigne Touba, ndax liñ ñuy jombal ci Serigne bi dafa bëri, waaye li ëpp solo ci mbir mi mooy nañ ne ñu jàngal ñu lan nan lañ koy royee, ndax Serigne Touba kat ba mu fi ñëw looloo tax mooy yoon la ubbi boo xam ne pour jàngale yoonu murit la, yoon woo xam ne tey sosul yoon wi. Lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul ghara wa inni ahmadu, mooy li ma tax a ñëw mooy dama ñëw ngir yeesal la sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Xam naa foofu la ñuy tënkee wax ji, di ziyaar ñëpp, di bég loolu nag ci site bi, wax dëgg di ñaan yàlla na Serigne Touba dolli xéewal gi te barkeel leen ngeen egg ci kaw. Lii dafa am solo wallaahi, dañ ciy bég, bëgg nañ ci loolu, di sant bu baax a baax a baax, di gërëm Cheikh Saliou Mbacke suñu yaakaar tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, xam naa sant bi rek moo xaw a naqari, ma noon ngaa sant Gay ba lay sax moo dàq jëng jëng jooju. Tubaarkàlla bég nañ baax, di ñaan suñu borom yokk sa xam-xam te barkeel ko, sàmm la, def la mag, mottali mboolem say mébét, barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax comme ni nga ko waxee rek dafa am solo ci ndaw ñi ñu dem jàngi, ndax yoon wi tollatut foo xam ne ci ay àll lay doxee wala ci ay tatone, déedéet, ci xam-xam rek lay doxee. Cheikh Mahamadul Muntaqa ku ko xam-xam ni ci xam-xam rek lay soññee, foo ko déggee day wax ni bu ma sañoon dañuy dem jànge ji, jàng ji ba xam soog a ñëw soobu. Te ku xam Sëñ Muntaxa xam ne àddunam gépp ci xam-xam la. Kon nañ jéem a nekk foofu te jéem a roy suñu mag ñu baax ñi, jéem a roy suñu maam Soxna Jaaratullaahi, ndax ku ko roy da nga raw. Bég nañ baax suñu Souhaïbou, di ñaan suñu borom yokk sa xam-xam baax te barkeel ko, barkeel Serigne Saliou. Ñoo ngi bég bu baax, xam naa bu amee beneen murit bu ñu war a taatan ay kàddoom rek incha allah. Waaw, ok, kon ñu taxaw ak suñu jëwriñ sëñ Ahmadou Diaw Xasaayit, ñu bëgg rek comme bisu Soxna Jaaratullaahi la, ñu bàyyi ko rek mu yëkkati ay bayit, ñu maase teewlu ko incha allah.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Hamdi wa shukri liman kulli bisara loridan duna suxtin inda sarsara. Hamdi wa shukri liman kulli bisara loridan duna suxtin inda sarsara. Lo sanai warid واني بلا زيخة مسخد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمات من عني وفي أجل من زارا. إن الذين إلى سرسار خرخاسدوا سيارتي فارخ الدارين أو سارا. سغري رب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما خرجت به كوني سعيدا وسكارا وسكارا. وجهت وجهي في زهر النبي زندي للأكرم الرافخ الواب سكارا.
رجوت منه تعالى سور حملي ورفع اليوم نني مخفارا. رجوت أن يمواس صلاة جملة غني وتسخير لدار كفارا. إني أخاطب في البار مغتربا ولم يسل جل خيرا وجبارا. فجادني ربي بالآلاء أبلي آمن البر لي كل من بارا. على النبي سلمي تسليم بالكرماء وارفع وسني بعد الرمي أبكارا. Soxna Jaara bu defoon sa xol cuune dunu wan kiin woolu doon la doon xajul ci nen. Soxna Jaara bu defoon sa xol cuune dunu wan kiin woolu doon la doon xajul ci nen. Soxna Jaara lum woolu mus la julli te jàppul, mus la julli te wérdul, doole xëy sa ngam tuubal, daldi wal këram buubal. Soxna Jaara. Addi Soxna Jaara. Macha Allah, ñu ngi ziyaara mboolem gaa yëpp, di ziyaare sig bi bu baax a baax, di leen ñaanal saa borom ci daraje soxna si mu yéggee ko fi ngeen ko bëggee, barke borom Tuubaa xasida yi, ndax soxna si mën na lépp, liggéey na ko fi it. Kon ñu ngi ñaan saa borom dooleel leen bu baax a baax a baax, bañ tasewaat fi ay déwéni déwén, barke borom Tuubaa mu dooleel sig bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñiy ànd ñëpp rek. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, macha Allah, jërëjëf.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Ahmadou, ñoo ngi bég bu baax ci njàng mu neex moom yi, di ñaan suñu borom wéral baat bi bu baax a baax te yokk la bu baax ci xasida yi ba nga yëg ko ba fépp fu ñuy dégg Sëñ Moussa Seck ñu dégg lëf ko fa wax barkeb Sëñ Tuubaa. Bég nañ bu baax a baax, di koy ñaan, di koy fas ci barkeb Soxna Jaara. Am nañ ci yaakaar bu baax, njàng mi am na solo lool, tubarkalla. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk internet yi, ngeen topp ñu, incha Allah ñu wan leen leneen ci màggal gi, incha Allah.